La chaque jour muy def ay coup baawam rek ngay wax. Ah, chaque jour di xoola, coow naa fi, coow naa fi ak Kaliphone ba coow li jeex. Ma taal direct, mu ñëw di ci wax, ma ne ko bëgguma cee wax. Mooy bi ma liwee mu ne nii, ma ne ko bëgguma cee wax ba ñëpp ne ma wàccee ko, ma ne bëgguma cee wax, muy sama nit de. Mais chaque jour day bëgg indiwaat sama problème. Ma nekk hôpital, woowu ma téléphone, lijjantiwu ma, xamul ci lu ma ne. Mais bi ma defee vidéo, au lieu mu woo ma ne ma war a woon def vidéo wala dara, dafa def vidéo ci man. Ma def vidéo ak sama doom, mu def vidéo ci man. Nga ne ni ki sa nit la, boo amee loo koy wax doo ko woo téléphone, danga koy def vidéo dugal ko. Mosuma def ci Mama Diatta vidéo, mosuma wax Mama Diatta lu ñaaw, mosuma fekkee fu ñu koy waxee lu ñaaw. Ba aw Poutine barki Démo Ndiaye bi ñuy waxtaan ba mu ne papa Mama Diatta daa tuddee sama doom bi, dama cee bëgg contact ne Mama Diatta lu mu am da koo mérito. Mais à chaque fois rek Mama Diatta fu may jot ci kaw Sénégalais, à chaque fois rek Mama Diatta mu ngi xool fu mu amee porox ndollu fu mu may humilier. À chaque fois Mama Diatta day ut fu may, maanaam porox ndollu la Mama Diatta di ut. À chaque fois, c'est la quatrième fois. Ah, à chaque fois, imagine li rafet na. Xanaa yow même bu ko commentaire lu mu wax, boo ko bind, boo ko waxul ci kaw nit dina ko dégg. Dama lay wax commentaire yi ñoo wax wala Mama Diatta moo wax. Commentaire moom ci moom la ñu commentaire, ñii du commentaire ci moom moo koy gis, ñii du commentaire ci man maa koy gis. Nga ne ma commentaire yi la, commentaire lu ma wax lu ne yow yaa ma ko bëggoon a yegg te xamoo noo ma koy yeggee. Chaque jour nga def ma nii, tey nag lay jeex. C'est que su ma nee nit ki sama nit la, bugguma ñu may déggante ak moom ci lu ñaaw, bugguma may déggante moom lu dul lu rafet. Mama Diatta, fu ma la gis siggal naa la, fu ma la gis yëkki naa la, fu ma la gis teg naa la ci kaw ne la sama grande sœur nga. Mais yow jaxase kan nga? Tey luñ la mënti commentaire, luñ la mënti commentaire ci àdduna, lu ñaaw, lu négatif ci jëm ci man, waroo ko woon a rus sa wax ci kaw, rawatina yow nga koy génne sa kàddu sa gémmiñ di ma ko yegge man. À la fin bi ban xëy ban genre ànd la? Lii mooy mag, lii mooy entre frère ak sœur, lii mooy bëgg nii. Koo xamante ne yow sa defet rek lay wër, koo xam ne yow sa defet rek lay wër. Pastef lu ñu ma mënti, parce que man Pastef ñii di ay patriote dëgg dañ maa bëgg. Man àndatuma kenn, bokkutuma benn parti. Sànq sama live nga dugg di teg Macky Sall di wax lu la neex, ma naan sama géej gi, sama géej gi, pourtant man ngay duggal sama direct la. Lii sànq nga ko commencé ba nga duggee Macky Sall ne Macky Sall a ngi jàng, commencé di wax, ma naan laan am naa géej bër, am naa géeju yéet, te pourtant war ngaa xam ne ni kii li may wax neexum ko te teemaa bàyyi, mais dangaa continuer, dangaa continuer. Nit lu ma wax lu ñaaw sa direct bindal ma ko, du yow yaa ko war a génne sa gémmiñ. Nañ wax te dëgg. Mama Diatta bu ne bëgg na ma, bëgguma. Fii laa tëdd hôpital, yaa ngi sama direct bi ma dégg, fii laa tëdd hôpital, nga war a soucier wu ci man. Damaa def direct di wax lu ma metti, lii gën a rafet mooy nga woo ma téléphone, mais vidéo nga ma defal, vidéo nga ma defal maag sama doom, vidéo nga ma defal. Dem ba fàtte Mama Diatta, man mosuma laa defal vidéo sama àdduna. Dama taxaw ci direct yëpp, nga taxaw ñëw nar a xuloog man, man nga dama la sopp, dama lay topp boobu ba tey maa ngi ko téye. Mais à chaque fois nga may jot ci kaw Sénégalais, pour lan? Au nom de quoi? Pour lan? Pour la nga may door ci kaw Sénégalais yi? Yow Sénégalais bu ñu ma waxlee négatif ci sa direct, man nekk nga di ko fa di réew, ñu nekk ci live, buñ la commenté ba ma commenté lu bon ci sa direct, waroon nga woon a rus di ubbi sa gémmiñ di ko ci wax, waroon nga woon a rus di ma ko yegge. Man mosuma yegge lu ñaaw. Man fu ma la fekk damay def aw peut-être barki Démb Ndiaye bi ma ne Mama Diatta papam laa tudd doom, dama kontaan donc Mama Diatta lu mu am, fu ma la gis yëkkati naa la, fu ma gis di la tagg. Mais yow chaque jour ngay ut noo ma suufale, chaque jour ngay ut noo ma doole ci kaw Sénégalais. Au nom de quoi? Pour lan? Pour lan? Au nom de quoi? Lu tax chaque jour nga may doon ci kaw Sénégalais? Pourquoi chaque jour ngay xool ma doon ci kaw Sénégalais? Pour lan? Te mosuma laa def loolu, mosuma la koo ji, dama laa téye ba ñëpp xam ne téye naa la, mais chaque jour nga may doon ci kaw Sénégalais. Lan? Yow nit wala naa wax lu ñaaw sax wax ci kaw. Ma arrêté direct bi, damay ñibbi sax, baax na. Allo? Non, baal leen ma rek, dimbali leen ma rek ngir Yàlla, baal leen ma rek, baal leen ma rek, dimbali leen ma ngir Yàlla, baal leen ma rek. Pour lan? Yàlla baax na, amul benn problème, amul benn problème. Man da maa mel nii, amul benn problème. Man ku ma téye ba teg la si kaw rek yi nga may amul. Man maa toll fu ma war a xoolaat sama bopp, Ni ma bàyyi ñu bari noonu laa war a bàyyee ñëpp, concentré wu sama bopp. Maa ngi doon direct di jaay, maa war woon sax di yéegalante. Lu may dox di yéegalante lu may waxante, man maa xamul sama bopp. Lu ma waay def rek jar dagan na ci man. Man bu mer rendee sax dagan na ma, maa xamul sama bopp. Boo xamul sa bopp ne lu la waay teg dagan na. Amul benn problème. Amul benn problème. Tapote leen live. Yéen lan la? Allo, maaleykum salaam. Delloo ziar. Déedéet, man moom laa doon waxal, jarul sax ngeen di woote, may leen ma rek. Moom laa doon wax, wax naa ko moom, may ma kenn muy dugg naan ko nii wala nii. Dafa nekk ci direct, man maa ngi wax ak moom. Jarul ngeen di woote, seytaane ngeen, xamakatu dëkk ngeen. Naa fekk ngeen, seytaane ngeen. Ay moo la tooñ ak moo seytaane lu se man la tooñ. Man sama làmmiñ rek daggul, tontu naa ko léegi jeexul. Lu fi jar woote ay moo la tooñ ak moo nii ak moo naa ku leen ko laaj lu seen yoon, du man la tooñ. Du man maa ko tontu fii sama direct, sama làmmiñ daa damm. Ma raw géwél, wax naa ko li muy dégg. Léegi loolu ci woote di jokkaat xar mi karaw. Lan ngeen di woote naan ay moo yéen, lu tax ngeen seytaane? Man la tooñ, tontu naa ko. Léegi li si jar woote ay woote dafa seytaan lan la? Ah, bari ñu bon ngeen, yàq ngeen ñeeme yàq. Mosuma am 1600 yi ci kaa ngeen di wut nii rek. Avec ça ngeen bëgg réew mi dox. Réew mi nan lay doxee? Réew moo xam ne chaque jour qu'on se lève, y a de nouveaux dossiers. Di jaay seytaan nag naa fekk man la tooñ, tontu naa ko. Lu ci jar woote ay moo la tooñ lu seen gat, du man la tooñ, man la tontu naa ko, lu seen gat. Allo, grande sœur.
Baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, maa tooñ, maa juum, man la, maa la tooñ, baal ma, maa juum, baal ma, maa juum, baal ma, maa juum, man la de, maa la tooñ, baalal ma, maa juum, man mii la, dama ëppal, dama laa bëgg nag, waaw, man mii la, maa juum, baal ma, yaay sama xarit, su ma amee ganaar may la pooj ba, yaay sama xarit, eh Fuuta yaay sama xarit, eh sama amee ganaar may la pooj ba, yaay sama xarit, gërëgëj, yaay sama xarit, gërëgëj, yaay sama xarit, Fuuta Njaay tampi, Fuuta, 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 Fuuta. Ay waay, yéen naafiq yi, yéen a gaaw. Lu mu gaaw gaaw ñu ne kar allo, waaye Mama Jaata moo la tooñ, dafa seytaane. Ay kii doomeram la waay, yéen a seytaane. Eh.
Fekk maa bëggoon def bu mag bi, xaw ma nu ñu koy defee.
Waaye bi garaawul, wuy ma. Ah, da ngeen bëgg ma ragal Fuuta Njaay Tampi, da ngeen bëgg ma xuloo ak moom. Non, man ak moom duñu xuloo nag, dégg ngeen, jàmm rek ngeen di dégg. Wuy ma Fuuta, man la, mais c'est que dama la doon dama ku la bàyyi nga écran ma nag. Wuy ma, amu yow sama gaayan nga, mais des fois nag il faut ma lay cabaxal dëgg nag, sama gaayan.
Ku la yéegal.
Mais c'était pas le moment quoi, dëgg bi moom moo nekkuloon moment bi quoi, moment bi moo nekkuloon moment dëgg quoi. Dégg nga, baal ma, man xam nga ne yow sama gaayan nga. Dëgg dëgg, baal ma. Fuuta Njaay, Fuuta, Fuuta.
Du bees moo kenn dama pare direct woon, dama laa soxla.
Fuuta, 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 Fuuta Njaay Tampi, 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 tampi. Dama koy neexal, bàyyi leen ma, man neexal ko, garaawul. Yaram bi daa tàng te man la ko bëgg a sippi, mais garaawul, bàyyi leen
ma. Waaw, ku bàyyi bi soxna Aïssa dafa ci grand écran ngay changé ko changé waat nii. Noo may defee grand écran, noo ko def grand écran rek.
Fuuta, Fuuta, Fuuta.
Soxna Aïssa fi ne de. Soxna Aïssa def ko grand écran, mënu maa def grand écran, waaw.
Fuuta, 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 Fuuta Njaay Tampi, Fuuta.
Moom ma jaagi woote rek moom, ndeysaan, jàmm Sama mag jaagi woote rek, sama mag jaagi woote rek.
Fuuta.
Allo, mag ji.
Kan mooy woote noonu?
Waaw.
Waaye yéen gars yi gaaw ngeen di, yéen ku leen gars yi ku leen bàyyi rek ngeen bëgg a tas kër gi quoi. Waaw, kan Kan moo ma bloqué nii?
D'accord. Merewuma ko, merewuma ko.
Kan moo ma bloqué nii?
Merewuma ko, kenn bloqué wu la de.
Ah.
Mere fii kenn moo la fee bloqué. Waaw. Waaw. Waa
Bu leen jaxase de.
Déedéet. Ndeysaan, kii ngi woote sànq ba tey.
Nee na sama nit nga, bu ma la mere.
Ah, da nga koo sañ.
Nee na bu ma déglu kenn.
Yow boo ma langalee ma langale, day neex rek.
Man mosuma laa langal di.
Yow boo ma langalee ma noq la, boo may langal ma lay noq.
D'accord.
Waaye yow.
Man yaa may langal, mosuma laa langal di.
Boo may langal ma lay noq. Ah, nga ne lan vidéo yi ma def ci yow, vidéo yi nag Fuuta nag maa yee def ko ci yow. Jour boobu da ngaa rakkaaju nag Fuuta.
Waaye nga woo ma.
Non, non, duma la woo, dama la woo jëloo ma, dama la woo jëloo ma.
Nga woo, nga woo.
Damaa woote ba sonn jëloo ma.
Mama, man mosuma laa defal vidéo.
Waaw, mais d'accord, mais xam nga yow, xam nga ne yow xam nga sama jikko, xam nga ne boo newul ci dëgg dama la koy wax.
Waaw, man j'aime ça, moo gën nga koy dugal ci.
Ah déedéet, parce que ne Fouta Ndiaye nag yaa dee ci marché ba, moo tax ñu tàggale, ndax yow yaa topp na.
Yow ñëpp ma tàggee ci marché bi, yow war a maa tàggee.
Uy ay, ma ne ah, Fouta mii moom lu muy tax di uy ay mel ni kuy wasin.
Tapote leen live te ngeen abonné.
Ah, da nga fa xamal loo koy defee di ban njariñ la am.
Pare naa ci wax ji.
Ah, yaa yee pare ca. Ah, génn ci li nga nekk nag, bàyyil ma lay defal vidéo rek di la dal, su ko defee nga xam ne man mii, ah, am naa fu ma la teg. Dañ waxante dëgg rek.
Léegi nii la
may defal ñeneen ñi vidéo, yow duma la defal
vidéo. Léegi nii laay dëkkee ak moom. Nii laa nar a dëkkee ak Mama Diatta, nii laa nar a dëkkee ak moom. Léegi lii lu ci nit ma?
Ah, jar naa laaj de. Waaye yéen gars yi teel a dugg ci diggante. Est-ce que xam nga yow gars yi yàkkamtoon na nga langal ma? Ñu ne non, waxoon nañ la ko. Ñëwoon nañ la kii baaxul. Waaw, Fouta Ndiaye baaxul. Waxoon nañ la ko.
Ah, léegi Mama Diatta baaxul, seytaane la. Loolu lañ wax, man leen lu seen yoon ma coupé leen. Leen lu seen yoon man la wax, maa ngi koy tontu. Seen yoon newu ci. Bàyyi leen seytaane beeg naafiq. Man xam naa sama bopp, man.
Non, Sénégalais ñoo gaaw. Barke Rasula, ak ñoo bëgg fitna. Ndeysaan. Ngeen xam ngeen ne Fouta Ndiaye bu ma doon langal sama du dégg ma, du dégg ma ne ko wii ma ne waaw.
Mama, man mas naa laa langal sama aduna.
Non de, non, dama leen di jox rek, dama leen di wax rek ñoom ne leen yow boo ma doon langal sama du ma ŋaang.
Man duma, man mosuma laa, man luy problème bi man mënumaa taxaw ne dama laa bëgg.
Waaw.
Man sama problème mooy mënumaa taxaw ne nit dafa baax, dama koo bëgg.
Waaw.
Ma taxaw di jikko nit.
Mais yow naka nga may bëggee su ma la waxee dëgg nga bañ?
Déedéet, waaye mama tey li nga def tey moom waroo ko woon def.
Mais li ma def dara nekk ci, pourtant dama la wax de, mais comprendre fi may waxee. Dama la ne Waa déglu ma rek pour nga comprendre.
bu dugal ko.
Waa léegi dama la koy
Boo defee erreur da ngay nangu sa erreur.
Waaw d'accord, def naa erreur, d'accord naa, def naa erreur, d'accord.
Waaw.
Waaw d'accord naa, man kay bind naa la, nee naa la def naa erreur,
commentaire, commentaire lu ñu mën a bind ci lu négatif, man commentaire fi buñ bindee lu négatif mosuma wax.
Waaw.
Ma la ko wax. Commentaire lu ñu mën a bind ci négatif, munoo tere commentaire bu bind lu mu bëgg tamit.
Waaw.
Bàyyi ko bind, waaye yow waroo woon di ko ubbi sa gémmiñ di ko wax, àdduna yëpp di la dégg. Mu jóge ci ñëw ci man, ah kay. Loolu du sa cër.
D'accord, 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 d'accord. Mais pourtant xëy na boo déglu woon wax ji di nga comprendre. Dama la ne. Dama la wax déglu rek pour nga comprendre. Dama la ne bu sell mi dafa am doole. Parce que dafa am ñoo xamante ne dañ koo bëgg. Moo waral yow ñu lay teg fitna te amuñu ci droit. Ma yegg, ah, loolu laa la wax kay, mais yow nag boo déglu.
Da nga ne cey mu sell mi.
Mu sell mi, cey mu sell mi dafa am doole.
Mama, lii amul.
Déglu rek, dama ne cey mu sell mi dafa am doole.
Mama, mama,
am na ñoo xamante ne duñu bàyyi.
Mama, est-ce que xam nga ne junj nga ma ko ñaari yoon? Ma pare, ma fëltal.
waaw, Mais parce que foofu
xam nga yow, c'est que mama, bu ma nañ dégloo rek. C'est que gis nga ni bu nekkee sa nit, am na yoo xam te ne waroo koo wax sa nit ñi dina dégg.
Ok.
Yow yaa taxaw ne Fouta Tampi defoon na erreur.
Sànq rek wax naa ko sama live.
Waaw, mais nag reconnaître erreur, jéggu man maa Nit ñi dañoo taxaw di la saaga ndax man.
Sànq rek wax naa ko sama live.
Kon yow waroo nangu yow nit di jaar ci yow pour di ma fàttali sama démb wala dara. Sama démb bu jagoon du ma bañ ku ma ko fàttali.
Dëgg la.
Waaw wala déet?
Dëgg la.
Yow sànq da nga wax nga ne ma comprendre naa, man la waaw, nga ne noonu est-ce que du liñ fi da wax, yow bëggoon nga ko wax. Ma teel laa araftu.
Non, araftu woo ma de.
Man su nekkoon sa, bu nekkee sa nit laa, foofu nga waroon a yem. Waaw wala déet? Nga ñëwaat ne ceebu sell bi. Ma xam ne ne fii nag ñor na, xaay na, fi nga bëgg moo yekk ko.
Déedéet.
Waaw maman, may wax.
Non, c'est que xam nga wax dafa ànd ak dégg. C'est que waa léegi déglu ma, xam nga léegi déglu naa la. C'est que man fi may waxee doo ko mën a dégg. Man fi may waxee mooy cey mu sell bi.
Ma ne la cey mu sell mi ci lan?
Waa léegi déglu.
Nga ne ma ni ko fi waxoon.
Waa léegi déglu ma. Waa léegi déglu ma. Waa léegi dégg, boo dégloo rek di nga comprendre.
Maa lay déglu.
Xam man du ma justifier, man moom xam nga ne man moom justification moom bokkul ci man.
Maa lay déglu. Leen laaj te ngeen abonné, maa lay
déglu. Moom justification moom bokkul ci man, mënuma ko sax. Dama ne.
Waaw, maa lay déglu.
Du ma lay wax loolu. Dama bëgg nga comprendre que ne mu sell mi, yow li nga wax am na ñoo xamante ne ba tey mënuñu koo digérer seen biir xol. Même sànq sama live maa ngi koy wax. Bi nga coupé, même sànq wax naa ko sama live, am na ñoo xam mënuñu digérer yow li nga wax. Mënuñu ko bàyyi mu set. Waa xaaral, xaaral ma ne di nga comprendre.
Boisson.
Waa, xaaral, xaaral, di nga comprendre. Am na yoo xam mënuñu ko digérer. Ma ne la man digérer naa ko. Man sama sànq sama life vraiment quoi. Man digérer naa ko, mais am na ñoo xam mënuñu ko digérer te amuñu droit di la empêcher pour yow nga liggéey. Sànq sama life wax naa ko. Billahi wallahi tallahi, am na ñu nekkoon sama life te xam nañ li ma wax dëgg la.
Waa léegi man déglu ma. Man ñooñu
Foofu laa jëm, mais nangoo ma bàyyi ma yeggali.
Waa, déglu ma, déglu ma rek. Ñooñu bu ñu digérer ak bu ñu digérer, man lu sama yoon. Dama leen a xam. Dañ maa teree dund, dañ maa teree lekk, dañ maa teree naan, dama leen a tooñ. Dama leen wax dara?
Waaw.
Parce que wax naa leen dara? Bu àq di am, ñoo ma amel àq, man amelatuma kenn àq. Man kenn laa ameloon àq te moo taxaw jéggal ma ci àdduna.
Yaay, wax naa ko de.
Waaw wala déet? Kon
Non, mais dëgg la, wax naa ko sànq sama live.
Waaw, xam nga lu may bañ.
Xoola, gars yi ñu ngi koy bind sax, ñu ngi koy bind, c'est vrai.
Waaw, déglu ma, dañuy waxtaan lenn rek ngeen war a bàyyi. Mooy lenn lu dal nit rek ngeen ne ak Ousmane Sonko ko dal. Non, loolu moom na ngeen ko war a bàyyi. Loolu man, loolu vraiment, vraiment, loolu moom du yëfu sax nit. Fii Yàlla rek ay tege, lu dul Yàlla nen la. Bàyyi leen lu dal nit rek ngeen ne ak Ousmane Sonko, loolu ngeen war a bàyyi. Loolu moom vraiment da ngeen ko war a bàyyi. Fii Yàlla rek moom mooy tege, te man Yàlla tegaguma fi loo xam ne àq la. Day wax dëgg, bitig laa yor di jaay di fay, defar bitig, yor sama marchandise. Ka ma nekk joxoon bitig bi nee na bëggatul ma nekk fi, du ma fi jóg ma dem feneen. Ana ak Ousmane Sonko bu ma fii daal? Jaay géej ñu ne ak Ousmane Sonko la dal. Sa tànk bu méttee ñu la ak Ousmane Sonko la dal. Moom mu senk bi ko songu sànk. Am na koo xamante ne sama biir page bi la dugg ci problème bi mu amee barki dem ne ma billaahi gisagoo dara, ak Ousmane Sonko la dal. Waaye léegi nag waa leen Ousmane Sonko kii nag, ah nag arrêté.
Non, mais c'est que man Sànq mooy li ma wax sànq sama live rek, dama ne li ma wax sànq sa live, dama ne tey mu sell mi ñu ko bëgg a bari ba yow amuñu droit di la empêcher yow nga war a mën a toog liggéey.
Suñu réew.
Mais ba ma bàyyi woon ma yeggale sama phrase, xam nga dafa
Nga ne ceebu sell mi, man la maman, ceebu sell mi ci la.
Waaw, mais parce que dama teel a dagg.
nga ne ma li Foofu non.
Ba ma Di nga comprendre.
Da nga ne li fi waxoon rek. Foofu laa la kii, parce que maa ngi doon bañ mu déjeuner, parce que da nga ne li fi waxoon, parce que dama ko njëkk a junj sànq, nga waxaat ko, nga ne ma ceebu sell mi, man la maman.
Soo gisee ma wax la mooy ñi lay xañ liggéey, ñi lay xañ liggéey, ñi lay xañ nga bañ a nekk stable. Foofu laa waxee, parce que ñoom amuñu droit de ko xañ. Foofu laa waxee, moo tax ma la cey mu sell mi dafa am doole ba nga xamante ne ñi ko bëgg dañoo bari ba ñoom lu bëgg rek dañu koy bëgg a empêcher.
Maman, nga baal ma de, waaye Yàlla rek am doole, maman, Yàlla rek am doole.
Amuñu droit di la empêcher dara, loolu laa wax.
Ba xam nga loolu def.
Ah.
Maman, Ousmane Sonko mu ngi ci liggéeyam, bàyyi leen ko mu liggéey. Ngeen bàyyi di jël lu am rek ngeen jàpp jël Ousmane Sonko. Li ngeen def ni sax Ousmane Sonko santu leen ko te bëgg ko.
Dañoo def.
Ak Ousmane Sonko du Yàlla. Ousmane Sonko du yonent, du xutbu zaman nit ngay di noppa.
Dëgg la.
Da ngeen di bàyyi lu dal doomu aadama rek ngeen ne ak Ousmane Sonko la.
Mais man ba tey waxuma la ak Ousmane Sonko moo la jàpp.
Bàyyi leen loolu.
Waaw, mais man est-ce que bi ma xamee ba tey wax naa la ak Ousmane Sonko jàpp na la? Bi ma xamee ba tey mosuma ko dégg ma wax la ko.
Mais boo ma ko waxul directement it, wax nga ma ko indirectement.
Ah déedéet, waxuma la ko, mosuma laa wax indirectement nag vraiment. C'est que dañuy waxtaan, ci biir waxtaan bi ci laa lay expliquer ne la ñi lay xeex dara waralu ko, Ousmane Sonko moo tax ñu lay xeex, loolu laa la wax.
Waaye nag
Foofu laa lay ma lay junj ne la ñi lay xeex yépp parce que ñi bëgg Ousmane Sonko ñoo lay xeex noonu, loolu laa wax, foofu laa la junjee.
Waaye maman, ma wax la dara, xeex bu dul xeexu Yàlla.
Moo tax foofu laay waxee nag.
Xeex muul la maman. Man ya ku xam nga ku ma mën a sànq, rabbi sama waati wara mi ma sàkk.
Waaw.
Fattuma, laajiwuma, feebaruma. Léegi laa gën a jongam, léegi laa gën a rajeunir, léegi laa gën a belli. Ana àq? Benn àq daluma, aw ma àq bu may dal. Maa ngi liggéey sama liggéey, lu ma am maa ngi koy amal sama bopp. Ñaaratuma nit, saraxuwuma nit, lebuma nit, ñun xamatu sama problème. Lu ma am sama géej sama yëg ma ko yar. Kon nañu bàyyi lu metti nit rek.
Ma man mooy li ma wax sànq sama live, dama ne amuñu droit di la empêcher yow nga liggéey, amuñu ci benn droit, ndax Ousmane Sonko nga jotalan jeex na, jeex na. Fii nga toog jooy ko ci kanamu ñëpp, baalu àq ñëpp. Sànq wax naa ak sama live. Donc yow ñëpp la war a jéggal, ñëpp la war a bàyyi mu sedd. Sànq wax naa ko. Donc nit ñi amuñu droit di la empêcher pour nga liggéey, amuñu droit yow nga yor sa benn magasin, ñu xëy en coup de lendemain ne la da ngay génn parce que yéet yi ngay jaay, géej yi ngay jaay ak maafe beeg suppa kanja beeg yooyu, amuñu si benn droit. Sànq rek wax naa ko sama live. Donc sànq ba ma bàyyi woon ma yeggali sama phrase yi nga xam man fan laa jëm.
Maman, ni nga commencé woon la de. Allo.
Voilà.
Allo, oui chérie, ça va? Ça va.
Ça va, alhamdulilah. Dama la doon laaj. Sa géej bi, géej ak yéetu ci marché bi, ñaata lay jar?
Géej bër 8000 la, yeetu kirmasi 7000.
Waaw, dama Woo parce que dama daf ma laaj fan nga nekk
Commentaire yi yéen.
Ma ne ko maa ngi Wakaam. Maa ngi Wakaam.
Commentaire yi yéen. Seytaane ngeen, jël leen ci li ngeen ne.
Non, billaay, su ma bàyyi woon ma yeggali sama phrase nag, dina xam fan laa jëm. Billaay, mais bàyyiwul ma yeggali sama phrase.
Sa xel daal, di nga bég, di nga kontaan, incha Allah.
Ah, bàyyiwul ma yeggali sama phrase.
Beaucoup, ma belle, bisous.
Waaw, ah, daf ma waroon bàyyi ma. Yow Fatoumata Dansokho, dinaa la noq de.
Waaye lu tax doo leen toppatee laa doo leen ma abonné?
Ma ne ko Dansokho, dinaa la noq de. Yow may reetaan, man ngay ree.
Abonné leen sama compte bi mu yéeg ma mën a jaay sama
Fatoumata Dansokho ngi fi.
Abonné leen sama compte bi mu yéeg.
Yaa may dégg, Fatoumata Dansokho, mais buute la, yaa mooy le.
Yow rek laa doon waxal, man damay jaay.
Yaa mooy le, ah.
Damay jaay. Ana Fatoumata Dansokho?
Fatoumata Dansokho, man lay reetaan, dafa ñàkk jom. Waaye bu ma jàpp rek naa la noq yow. Ma jàpp la rek. Ah, waaye léegi nag pare nga, xuloo bi jeex na.
Pare naa, damay jaay.
Kon nii jubóo nañ nii, gaaw na de. Jubóo bi gaaw na, duñu raagaat tuuti nga yaakaar. Ite munom. Fatoumata Dansokho, ite mbula de. Ah, mbula de. Mbe buutele yaa moy le. Ah. Xuloo bi duñ ci gaawaat, duñ ko déclenché waat.
Waaw, damaa Dama jaay sama géej gi nga naan ma xuloo.
Ay, baa ngi wàcc. Dégguma.
Man géej gi laa jaay, waaye amatuma jotu xuloo.
Ah, ak sànq ni ngi fi raag yëpp tàng yëpp. Après fi nga mujjee.
Mama Diatta, yow li nga def tax xamoo ko. Yow Mama Diatta, yow da maa saraxe de. Barke Yàlla dag maa saraxe.
Non, non, du ma la saraxe. Non, xam nga ne du ma la saraxe. Non.
Saraxoo ma ñetti taalibe, juróom-ñaari taalibe.
Saraxe, saraxe naa la yàgg na, xam nga loolu.
Ay ko Mama Diatta.
Yoo xam nga ma la doon saraxe, saraxe naa la yàgg na, génn ci
Mama Diatta, gis nga li nga def sànq yow. Yow gis nga li nga def.
Barke Yàlla du ma la saraxe. Yow xam nga sama rakk nga, sama gayan nga, yow du ma la saraxe.
Ah, man je t'assure.
Xoolal Fatimata Dansokho, seytaane bi di ma reetaan. Ah, Fatimata Dansokho seytaane bi, man lay reetaan. Man lay reetaan. Fatimata Dansokho moo ma saraxe ak yow. Bu ko jël de, boo koy jël may wàcc. Boo koy jël may wàcc. Ndax fii lay nekk di ma sonal rek, wax ci bari bu ko waay.
Ñii ñoo ko.
Maa ngi dem, maa ngi dem de, maa ngi dem. Bye bye.
Yéegal rek. Daaso daaso.
Tooma, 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 non, da ngeen wàccee fii. Barki yonente bi, Mama Jaata, wàccal nga dem toog ak sa musóor bu bon. Nga mel ni bu ñu dëppal nii.
Fatimata Dansokho bon na ci yow.
Xool ko teen. Mama Jaata, doo jàkkaarloo man, xool ma. Foo jógee? Xam nga ñan lay niroo? Mu mel ni sama maam yooyu nekk Kabrousse fële. Yooni, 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 yooni.
Ay, ay, waay, maa ngi saw.
Wuy sama ndey. Sa bëccëg bii, ni ma la ko yéene woon, ni ma la ko yéene woon. Ak jëmeñam bi mel ni tilapia. Nit du xas magam, mais tey moom di nga jël pour ta grade. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, vive Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Gars yi, bindal leen ma kër yi. Waaw, Fatoumata Fouta Tampi. Doy na nag, bàyyi ma jël sama mag gi ma dem ak moom. Lii du ma ko nangu nag. Commentaire yi na doy. Commentaire yi doy na. Sama mag gi nag da ngeen ko war a dugalal kër yi nag. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, maa la ko ñaan. Maa la ko ñaan nag ci njekk nag, ci njekk. Bàyyi ma ma yóbbaale sama mag gi.
Waaw, yóbbu, jëlal. Jëlal, jëlal, bu la neexee.
Yaa grande sœur, grande sœur Mama Diatta. Oui, sama de. Mama Diatta. Mama.
Yow seytaane bi looy ree yow? Yow seytaane nga yow, Fatoumata Dansokho, seytaane nga. Léegi looy ree? Lan ngay ree yow? Looy ree seytaane bi, looy ree? Léegi looy ree?
Man sax ma ree de, waaye maa ngi ree.
Waa.
Waaye maa ngi ree.
Léegi looy ree?
Maa ngi raam.
Xoolal reetaanu baadoola yi muy reetaan. Xoolal Fatoumata Dansokho, reetaanu baadoola yi muy reetaan.
Tooma, Tooma, Tooma. Tooma, jox ma sama mag ji ma yóbbaale ko. Ma dugal ko ci poset bi, ma dugal ko ci poset wala ci valise, ma diri. Grande sœur, kaay ñi dem, kaay ñi dem. Kaay ñi dugg ci horaire Silo Diatta bi, Silo Diatta, Silo Diatta, horaire Silo Diatta bi.
Yow xam nga ne du ma wax ak yow, xam nga ne man la bàyyi yow Fatoumata, xam nga ne man bàyyi naa la. Yow xam nga ne man bàyyi naa la.
Moo Fouta Ndiaye. Tooma. Tooma. Tooma, nañ la bàyyi nga jaay waaye, nañ la bàyyi nga jaay. Man barki dama ndeysaan, yaa ngi wax, maa ngi toog sama
xol baa ngi. Lu tax doo jënd? Lu tax doo jënd?
Billaay.
Lan moo tax doo jënd ngay wax rek?
Mais Fouta Ndiaye ngi nii, man passé woon naa commande ci Fouta Ndiaye, après moom moo defut suivi, bind naa ko ci inbox.
Dëgg la.
Bi muy soog a ubbi tak.
Ah, Tooma, nee bu weer bi dee naa quitté bitig bi.
Déglu ma, man loolu jaaykat yi nekk ci internet bi xam nañ ko sama jikko.
Waaye yow doo def Fouta Ndiaye Tampi grand écran, yow nga def kii grand écran, ki amul dara. Doo def Fouta Ndiaye Tampi grand écran.
Écran, Fatoumata.
Xaaral sax man ma def ko grand écran, man modératrice la man.
Ma ne.
Waaw.
Ma koy def man. Eh.
Noo may defee grand écran?
Yow waxuma ak yow. Yow
Nii rek maman.
Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ngay yóbbu grand écran borom kër gi.
Man modératrice la man, xaaral man ma def ko man.
Ah, am ci biir kër ji nga nekk yow kay diri la kay dina métti.
Yow sa yoon nekku ci yow, noppil yow seytaane nga. Ne ko yow noppil yow seytaane nga yow. Noppil rek, xaaral sax ma génn.
Ma wàññi ko nii.
Na maa ko def nii, man maa ko def nii.
Man nan laay def ba génn ci écran bi? Comment je dois faire?
Man maa def nii. Mais yow sa bopp laay dindi sànni la ca mbalit ba.
Ah.
Ah, allez us ay.
Waaw, nu ñuy koy defee?
Duma la ko won de. Duma la ko won de, man maa koy def te yow doo ko.
Waaw Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi Tooma, yow wax ma nan la ñuy defee sax pour def caméra bi.
Bu kenn du la ko won.
Ah.
C'est ça, ci côté bi nii am na trois points yi fa nekk.
Xaaral.
Ci côté bi.
Eh, bàyyi ko nii, baax na nii, baax na nii. Bu ko won, bu ko won.
Ah.
Bàyyi ko nii.
Am na trois points yi.
War a xamoo loolu yow. Su ma neexee léegi wàccee la, prip ma wàccee la.
Waaye man bu ma prip lo.
Voilà. Seytaane bi.
Man de xaw ma lii koy def.
wàccee la. Prip ma wàccee la.
Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi xaw ma nuñ
Oui, oui, c'est ça d'amour.
Garaawul, xaw ma sax nuñ koy defee. Garaawul.
Non, trois lii rek ngay laal.
Trois la.
Trois points yi.
Eh, bàyyi noonu balaa maa ñoo yàq affaire.
Bàyyi ko foofu, bu ko wan dara de. Temps yi dafa dof, bu ko wan dara. Temps yi dafa dof, bu ko wan dara.
Da nga xamoon yow sama càmmeñ moo la takk.
Ah.
Daf maa yëgulu takk bi kay. Maak moom dem nañ fu ne, jaar nañ fu ne.
Eh, waa kër Rokhaya Fall.
Seydina Muhammad.
Billaay.
Barke Muhammad, laaj ma ko.
Ndeysaan.
Dem nañ fu ne, jaar nañ fu ne, wax nañ lu ne.
Ndeysaan.
Sama góor, sama xarit, sama seex.
Ba doo ko nangu.
Nangu kooku bi ma koy xam Fatoumata Dansokho xalaatul xam ko.
Wallaay.
Damaa juum de.
Man maa ko mere.
Damaa juum.
Dañoo merlante maak moom.
Nu ñuy def nii?
Waaw.
La am na luñ ma bindal activer la caméra, je dois faire quoi?
Bu la neexee bës caméra bi taal ko.
Ah.
Yow Fatoumata Dansokho na xamoo ci lii dara.
Man moom naa ñoo toog rek ma.
Kii xamala la xam. Ay damay kata, ay damay ñappa.
Eh, léegi bàyyi
Man nag du ma Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi de. Boo Man.
Léegi bàyyi na ko.
Man dama laa faale man.
Voilà.
Faale ma la.
Voilà.
Faale ma la man. Faale ma la.
Ay.
Man faale ma la.
Yaa jongo man de.
Yow Fatoumata Dansokho faale ma la.
Fouta Tampi Fatou.
Yaa jongo man de.
Tampi Fouta Tampi Fouta.
Seytaane nga.
Fouta moo gañ.
Jongo man de.
14 régions yi ak département yi. Am ba Mama Diatta. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nga ne sama daddi lu mu def.
Bare ite man betiya de ite. Billahi ite man betiya.
Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, est-ce que xam ma wax la dara?
Ite man betiya.
Gis nga boo bàyyee Pastef da ngay belli, da ngay delluwaat encore xale bu ndaw.
Eh, xam waxuñu fi waxu Pastef de, seytaane nga. Waxuñu fi waxu Pastef, seytaane nga, nitu safara nga. Waxuñu fi waxu Pastef, seytaane bi di nga càng.
Dama ko rek bàyyi.
Eh, Fouta, Fouta noppil de, seytaane bi bàyyi ko mu wax.
Man géej laay wax, géej ak géej, géej ak géej.
Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Je Je te le jure sur le Coran.
Sama tooma. Waaye yaa ngi jongo ma nag.
Hein?
Yaa ngi jongo ma, macha Allah.
Taay daa am bu baax bi. Daa am bu baax bi.
Ah ah, yow tamit.
Daa am bu baax bi. Taay daa am bu baax bi.
Balla Aïssa. Kooku sëñ Touba rek kay maamam.
Bu baax bi la yor moo tax.
Kooku sëñ Touba rek mooy maamam, sëñ Touba jur baayam.
Moo tax.
Sëñ Touba rek kay maamam.
Moo tax.
Maanaam amul loo xamante ne maanaam maamaat maam ak maam, sëñ Touba direct mooy maamam, moo jur baayam.
Moo tax.
Baayam génn àdduna, sëñ Muntaxa yar ko. Kooku lu ma la wax ci moom téere la. Sëñ Xaasim Mbàkke, laaj ma sëñ Xaasim, kooku ma xam. Kooku wax nañ lu ne, ànd nañ fu ne, dañoo meroo nag. Dama koo mere, mu mere, mu bàyyi.
Bul mere sama dadi nag yow tamit Fatoumata. Dadi nag.
Sa jëkkër ji daa sikk de. Sa jëkkër ji daa sikk de. Ak yaa sikk jëkkër.
Eh, dadi daa noppi de, dadi daa noppi, dadi sikkiwul de, man sama jëkkër sikk.
Bu la muuñalee noonu muuñam googu. Wax na mun naa tëju réew. Yow da ngaa xam sa yow Yàlla bu mu la wengalal ma xale bi.
Dadi rek. Dadi rek.
Am nga jëkkër ju baax de.
Ndeysaan.
Am nga jëkkër ju yaru. Man nag sama nit la. Dañoo yàgg ay ati at. Maa moom sama nit. Wax dëgg Yàlla.
Ma ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, xanaa yëgoo li xew? Wëndeelu, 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 taxawaalu, taxawaalu, taxawaalu. Ah, comment on dit encore?
La suite.
Tamamalu.
Tambambalu, tambambalu.
Ñan ngay wëndeelu foofu?
Wëndeelu, wëndeelu.
Waa kuy wëndeelu kuy tambaam ah di tamit lan la?
Ah.
Waaw, man dama doon xuloo ba xuloo bi mujjee nekk ay waxtaan nii. Waaw, sama xuloo bi jeex na nii. Man tamit
Fatoumata Ndiaye Tampi, jël nga nag bi daal, nga jël ko nga def ko jeegu bootaay nii ci biir réseau bi. Xool ko ak musóoram bi, talul sax sol musóoram bi. Ah, ak baax musóoram bi. Xam nga Xam nga Fatoumata, mama Jatta ki may nirool sama bàjjen yooyu dëkk maamu fu ci fële lagina ak grand boubam bi.
Yow bii. Waaye wuy ma tooma. Bii xam nga bii moo tane, yaa ngi gis bu weex boobu am ci siri bi, mooy blouson bu weex boobu muy tëj lii bi tey def mbaxane bi. Bii moo tane boobu. Bii kay tane boobu de, bii moo tane boobu moom. Day jël boobu ci gis vidéo.
Yéen li nga am ci man, macha Allah, man du ma seetlu nit lu mu sol, du ma seetlu nit ñaaw na, du ma seetlu nit ñi sikk na, man du ma seetlu dara ci doomu aadama. Man maa leen gën a yiw, maa leen gën xol.
Waaye man
Xoolal kii moom, xool ko, xool, xool, xool. Xam nga tey su ma ko seetlu woon léegi wax la sikkam léegi, léegi mu mer nag, sipp ma mer bi. Su ma ko seetlu woon léegi ne benn seetlu su ma ko waxoon léegi mu sippi ma coow li. Bu ma war a wax Ousmane Sonko yëpp da koy bàyyi, man la koy wax. Ndax man maa xiif. Maa xiif. Mais maa ko mayul bunt.
Man.
Yaa ko may mbaadu. Kaay ma wax dama maa Neexu ba neexu waaye.
Yow. Yow mama Jaata, yow da yow kaay ma wax la.
Yow man nga ñeme. Dama maa man rek nga ñeme. Fatou Fatou daa ko saraxe nga teg muy nit.
Tooma, Tooma.
Déglu ko, déglu ko.
Non, non, déglul mama Jaata, man du ma xiif nit. Barki yonent Yàlla Muhammad, wallaay man du ma xiif nit. Das moom mii, man du ma xiif nit. Kon xamuloo ma ba léegi.
Ok.
Man boo ma xamul xamoo ma. Xam nga mosu ñoo jëlante ci suuf nga ne allo, ma ne la allo, da ngay ñëw nga draaye wàcc, may ñëw draaye wàcc. Mais man dama di nit koo xamante ni man fu ñu may toroxalee du ma fa teg tànk. Maa yàgg nag Europe, mais dama jàng tamit communauté ak Communauté sénégalais tamit dama ko Ku ma bëgg xam naa ko, ku may jéem a bëggantu xam naa ko.
Ay waay, tapote leen live. Tapote leen live fi ngeen abonné.
Xam nga kuy def semblant bëgg ma xam naa ko. Damaa xam lu bëri nag te tamit du ma xale. Comprendre?
Ah, Man damay def semblant.
Non, non, écoute.
Waaw.
Yow danga ma dafa am loo wax sénégalais yi dëgg la, ma am lu ma la tontu sénégalais yi dëgg, ma am loolu ma koy sàmm, ma bàyyi la yow ci li nga nekk. Ma xam ne que ne mënuñ ci xoolal buñ ci naree tout le temps.
Mën nañoo jotee.
Voilà, li nga def ni li nga am ni sànq ak Fatoumata, lu raw loolu day am. Te man Fatoumata maa ko gën a àgg. Te après dama koy
Man wane gu ma leen sama àgg quoi, man wane gu ma leen sama àgg.
Non. Man dama Su ma ko defee ba pare, après dama koy ñëw rëcc.
Man wane gu ma leen dara.
Xam nga lu tax? Li ma la tontu noonu, kaddu yi ma la tontu noonu, jamaay di ko dëgg daf may rattrapé su ma wéetee, te bu boobaa du ma nekkaat. Man loolu moo may yàq, moo tax gaaw ma wax.
Ay waay, tapote leen live.
Te bu ma nit waxee tamit, balaa may tontu, dama lay may délai de réponse, damay accorder sama bopp délai de réponse, ma répondre moment boo xaarut réponse bi si laa la koy jox. Yoo xam nga bi ngay wax ci man, tontu ma la tout de suite. Bu affaire yi jàll fi nga ko foogeewul, da nga ñëw ma dalal la ba pare, ma wax la man li ma xalaat, man tamit li ma la jàppee. Après su ma la gisee ngay def yenn ni, même bu ma ci d'accord, awma pour ñëw bindal la ko, parce que damay bañ luy créer benn étincelle suñu diggante.
Loolu mooy nit, loolu mooy nit.
Voilà, man sama espace dama ko restreindre. Bu ma gis ni waruma ñu waruma lu bëri ci àdduna, utuuma lu bëri tamit ci àdduna, parce que sama bët bi ci boppam, Yàlla sax daf maa nattu sax duy gis bu baax. Xam nga ku dul gis bu baax munoo gis. Non, waxin la dama lay wax.
Dëgg, non, je comprends, je comprends.
Exactly. Moo tax it man à chaque fois j'essaie toujours de temporiser, de doser. Du ma jàppee nit ki boppam, dama koy jàppee sama bopp. Ma xam ni que ne loo fi gis passage la, day jeex. Comprendre nga? C'est aussi simple que ça. Booy wax dama lay déglu ba si yàgg, ma ne yow ñaata yoon laay ñëw di la ruube, di la naan yaa ngi fii di dof ba léegi. Boo dofee ba sénégalais yi sandi la, man maa lay jël yóbbu la dem faj la. Bindal naa la ko yaa même 2, 3 semaines.
C'est vrai.
Da ngay gis sa live nga def semblant romb ma, romb la. Man du ma la faale parce que yaa ngi ci sa logique nga nekk, te dama koo respecté.
Mais man des fois damay ñëw fekk la ngay def lu la saf, nii laa lay rombee.
Waaw, mais xam nga il faut sénégalais, il faut ñu yaatal espace bi comme Fatima tan li mu wax.
Man léeg-léeg damay saaraan sama biir live, ma wax loo xamante ne après balaa live bi di jeex sax dama koy rëccu si saa si. Nit ku dul rëccu doo doomi aadama, nit ku dul def remise à niveau doo doomi aadama. Def nga, reconnaître nga que ne def nga, génn nga, baalu nga ak te su la neexoon du la ci fekk. Loolu yëpp mënoon la ci bañ a fekk. Léegi nag luy indi ay frustration comme li Fatou wax, de temps en temps gars yi dañuy ñëw di la naan Yàlla ak lii, Yàlla ak lële, di la sosal quoi. Loolu nag mooy yëkkati xol yi, mais sinon amul problème.
Insister nga xool waay.
Amul problème, mama.
Insister ki nekk Fatou waay, insister.
Tooma.
Waaw, Tooma.
Tooma, Tooma, jàmmaa gën lépp. Man lii kontaan naa ci.
Ñu lu jàmm, jàmm ko gën. Mama Diatta man dem na.
Mama suñu grande sœur la. Ah, mun na cokkaas, mun na dugg ci lépp. Loolu dama ko koy wax. Ma ne ko génnal ci problème nit ñi, mais munoo ko. Nit ki daal danga ko, boo ko bëggee danga koy bëgg ci nu mu nekkee.
Dëgg la.
Jéena nattu la daal, Yàllaa ñu ko indil nii, mu doon suñu mag bu mel nii, nañ ko téye noonu. Bu def noonu si faay ko ci saa si, après bu jeexee jeex na, ñu jàll nekk ci leneen.
Yàlla baax
Man noonu laa ko jàppee quoi.
Jëlale ma Mama Diatta.
Jeex na.
Jël ko. Dëgg la.
Jaata.
Waaw.
Kaay nga jàppale ñu, bu dee am nga connaissance biir Ndakaaru, nga jàppale Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, affaire de magasin yii. Nit ki bu nee damaa bëgg a avancer, nañ ko jàppale mu avancer. Right?
Oh, magasin damay ut feneen. Dinaa ut, mais du ma génnee nii. Damay ut, mais du ma génnee nii.
Moo ma wàccee?
Maanaam du jour au lendemain du ma génnee.
Kan moo ma wàccee?
Moo ma
Non, yow yaa wàcc, maa da ngaa am appel.
Non.
Da ngaa tëb de, kenn wàccee wu la.
Non, dañ maa wàccee.
I don't know, man xaw ma.
Foo fi wàccee? Ku la wàccee? Kan moo wàccee Mama Diatta?
Non, ok, ok, ok.
Naa.
Ok.
Mais noonu la.
Léegi.
Kii Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi.
Xam nga yéen.
Gis nga, Gis nga, comme yaa ngi woon ci place bi, li nga expliqué yëpp ñun dëgg nañ ko.
déglu leen ma. man sama waa
Man barki dëmb sax damaa jàppoon. Damaa jàppoon moo tax mujjee maa yéeg. Boo ko xoolee defoon naa demande ba ci yàgg ma wàccaat. Heure bi gis nga maa ngi liggéey, dama bàyyi gars yi beneen côté bi, ma ñëw fii pour mun a isoler ak yéen. Gis nga place la. Nit ki même sa biir ron lal sax, luy sa wërsëg mun nga ko, mun na la fekk ba sa ron lal.
Dëgg la.
Nit a nga dëkk ba fu gën a sori, dans les villages les plus reculés. Nit fekk na ko dawal otoom, oto bi paan, mu bàyyi oto bi yéeg jël saret dem. Teraanga bi mu ko pare woon jox, xoolal, Yàlla da koo tegal ay embuscade yi façon bu nekk ba mu egg ci moom. Gaa bii pullo.
Goonga.
Gaa bii pullo. Gasi ni haala ka gasi. Woppa ngi haala.
Bu fi jëw de, waxal rek, bu fi jëw.
Waaw, pour haala wax bi bàyyi ko. Place lañ la joxoon, nee nañ la ñu ngi xool, commencé nañ laa teg bët, bëgg nga jóge foofu. Parce que li ñu fi expliqué, quand je regardais, c'est de la méchanceté gratuite. Parce que jigéen nga, ñu war laa mën a jàppale, dooleel la.
Xam nga lu ma metti?
Problème.
Xam nga lu ma metti? Damay investir si place bi may jox, place bi amul carreau.
That's right.
Amul peinture, amul courant. Ma defar ba pare. Maanaam mu ne man fin du mois.
Je sais, expliqué nga ko, loolu métti na ñëpp. Mais man mi nga xamante ne sa fekkew ma ko, quand il a expliqué, j'ai trouvé que ne des normal. You see, normalul. Mais Sénégal lañ nekk. Because moo right, yow sa human right kenn du ko respecté. Parce que ñi ngi ko sëkkal la. Ñi la war a jàppale ñoo lay toroxal. Ñi la war a dooleel tamit, ñooñu ñooy ñëw di la ruube. Léegi nag yow bu dee tu n'es pas conscient de ki nekkuloo nit koo xamante ne tu as les pieds sur terre, la tête sur les épaules, tu vas vaciller dans tous les sens. Jaru ko. Jëlal sa temps nga focus ci sa njaay mi nii.
Non, tey xam nga lu ma wax tey? Le 30 bi fii ak 5 jours naa génn place bi.
That's okay.
Loolu mënul nekk.
That's okay. Mënul nekk. Foo gis rek dafa am délai, dafa am délai. Préavis dafa
Aw ma délai. Aw ma délai, aw ma dara.
Léegi man mën naa wax.
Léegi jéemal uti rek.
Ma ne est-ce que mën naa wax man?
Come on, ñëwal.
Voilà, man Jaata Njaay bi, je suis comme ça. Benn visage laa yor, yoruma deux visages. Yéen ñëpp nag laa koy wax ngeen dégg ko, yoruma deux visages, nii laa mel. Mën naa foo, mën naa rube, mën naa waxtaan, waaye samay jikkoy doomeraam ñëw ma pour wane ko ci TikTok bi. Ñëw ma pour wane ko ci TikTok bi. Man su ma tooñee damay am mat pour jéggalu, parce que noonu la ma Yàlla bindee, du ma tooñ.
Waaye sama jikkoy doomeraam, bés boo leen ko bëggee gis, da ngeen di duut seen baram foo leen xamante ne war leen ko fa duut. Boobaa di ngeen gis sama jikkoy doomeraam man la.
Ah, da ngay duutu nag.
Moo tax ma naan non, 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 déedéet, du yéen de. Damay expliquer gars yi pour ñu comprendre. Ñi ci commentaire yi gis naa ne dem sànq. Donc pour ngeen comprendre.
Non, ne prête pas attention.
Sama rakk la. Xaaral, xaaral, xaaral. Fouta Ndiaye Tampi sama rakk la. Fatoumata Dansokho sama rakk la. Kenn ku ci nekk dama am lu ma seq ak yow, du dëgg? Waaye man ñëw ma fi pour TikTok, ci TikTok pour defante qui que ce soit. Bés boo leen ko bëggee dëgg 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 dëgg, da ngeen di duut seen baram foo xamante ne boobaa di ngeen gis kan mooy Mama Diatta.
Gars yi, may arrêté leen.
Boobaa kii da ngeen koy fàtte, kee da ngeen koy fàtte, boobaa da ngeen di gis ku dof. Mais man, je suis pas là pour ça. Man dama nekk koo xamante ne sama dëgg du ma ko nëbb. Sama dëgg bu ma waree wax, may wax, mu metti mu neex dama koy, bu nekkee dafa metti ne dama koy ñëw ne ko jéggal ma, parce que man je suis comme ça. Du ma tooñ, ndax Yàlla suñu borom bëggul kuy tooñ. Donc pourquoi may tooñ sama moromu nit? Du dëgg? Donc nag ku ci yaakaar ne damaa ragal, yaa ngi nax sa bopp. Bàyyi leen ma ragal ci bañ a tooñ doomu aadama kese. Bàyyi leen ma, waaw, ma ragal ci bañ a tooñ doomu aadama. Fouta du ma ko tooñ, Fatoumata du ma ko tooñ, keneen ak keneen du ma ko tooñ. Ku ci yaakaar damaa ragal nag, alhamdulilahi rabbil alamin.
Mama, mama, enough.
Def leen ndànk rek, dégg ngeen? Waaw, jàmm moo gën ay quoi, seytaan dafa bari doole.
Enough. Ñu génn foofu, ñu jéem a xool lu ñuy def, surtout suñu sister bi, voilà. Bu dee xam nga, am nga connaissance, am connaissance, bu koo jàpp, mun koo jàppale. Yërmande, ma ne sénégalais nañ def yërmande, ñuy jàppale ko ci place mu continuer
Waaw, non, mais moom mën na am beneen place, mais ci kaw mu déplacé wu dem feneen. C'est-à-dire que moom day demagum këram en attendant mu toog fa le temps que muy régler lépp, wut fenn fu baax fu yaatu foo
xamante ne dina fa mën a am léppam. Bagage yi xaju sama kër. Bagage yi xaju sama kër.
Waaw, mais nga wut ko denc.
Xaaral, déglu ma rek, mama. Ba déglu ma, ci nawet dañu nekk. Bu benn taw tawee mooy ñàkk naa sama bagage yëpp. Du ma def loolu. Munu maanaam man munumaa toog boobu ba tey may fay maanaam li ma ko joxoon, maanaam weer bi deewee 10 000 francs laa ko ci war a fay.
Léegi yow tu comptes faire quoi?
Ma xaar, may ma rek. Mënoo ñëw du jour au lendemain na ma weer bu dee bi rek danga fi génn, mu ta nekk.
Mais léegi tu comptes faire quoi léegi?
Benn damay génn, mais damay am délai.
Mais mama, mama, mama.
Ouais.
Ma foo ne
Non, man moom yow laa àndal moom, franchement, je suis entièrement d'accord. Parce que nag du yoon ngay génne nit ki noonu.
Mama, mama, listen, mama, listen.
Dafa gaaw.
Mama, yaa ngay listen. Listen to me once again. Man dama foogoon, parce que dama woon nit laaj ko bi ma dëggee la situation là de Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Dama laaj nit mu ne ma normalement cantine yi, c'est la mairie et le trésor public ñoom ñoo koy gérer. En particulier même bu demee sax di la louer sax et cetera, tu devais même refuser. Xam nga li ma lay wax, vaut mieux passer par la mairie. Xam nga ñi koy kii, mais apparemment dafa am waa ji ne ma dafa am, da ngay gis nit ku dem foofu jël benn, ñaari, ñetti cantine ba pare moom tamit ñu ñëw di ko sous-louer à des gens.
Allo, so dew ma sa pause.
Léegi nag boo bëggee dem, bu dee contrat bi, c'est pas un contrat boo xamante ne que c'est signé par un officier de la mairie wala du trésor public, entre particulier particulier, bu dee amul contrat. Fatoumata, t'as un contrat, am nga contrat signé?
Am naa contrat, am naa samay kayit.
Ok, donc si t'as un contrat, vaut mieux prendre, si y a une possibilité de prendre un avocat, des trucs comme ça, pour ñu mun laa may benn préavis, ñu may la benn préavis, au minimum un préavis de 1 à 3 mois, nga mun a uti feneen. Li nga wax tamit dëgg la, parce que place la boo xamante ne da nga ciy def, dama la déglu, t'as fait, def nga sa carrelage, t'as fait la peinture, l'électricité et tout. Donc
Xam nga léegi tey lu ma wax, bi ma waxee, xam nga lu ma wax boobu ba tey, maanaam ma dëkkee ci bi ma ñëw place ba tey fayu ma woon. Weer bi deewee laay fay 10 000 pour mu fekk si sama xaalis bi ma yor foofu noonu, mu mot weer bi. Mu ne ma man léegi nii, maanaam nii, maanaam délai bi ma defaloon mooy délai bi nga xamante ne moom laa ko jox xaalis bi pour mu defar ci, pour ma defar ci bitig bi, pour ma nekk ci. Weer bu dee bi laa waroon commencé. Léegi weer bu dee bi man damay génn fin du mois bi.
Léegi yow li koy proposé ni, est-ce que xam nga ne baaxul? Parce que xaalis bi muy fay avocat am na fu mu xaj ci moom.
Non,
waaye
frais yi ngay def yëpp am na fu mu xaj ci yow.
Mais maman, maman, si elle prend pas des personnes compétentes qui peuvent l'aider pour qu'elle puisse s'en sortir dans ce problème.
Pourquoi se battre à cause de loo xamante ne c'est inutile quoi?
Non, non, c'est pas pour se battre à cause de quelque chose de inutile. Listen, once again. Man logique laay demee. Xaw ma nag.
Tapote leen live bi te ngeen di abonné.
Léegi Déglul. Léegi moom bu ne Bu nee moom du dem, elle a déjà investi son argent. Il y avait un contrat qui a été signé, un contrat à durée indéterminée, parce que contrat bi, il y a pas date fixe. Fatoumata Fouta Tampi, ton contrat, est-ce qu'il y a un date, dafa am date de rentrée, date de sortie?
Beneen bitig bi.
Yaa.
Moo am un an.
Ok.
Moo am un an, un an ba beneen bitig.
Mais
Maanaam man ñaari bitig laa fi am.
Bii nag, bii fi nga nekk.
Ak beneen bu ma war a def showroom.
Tu as combien de temps? Ton contrat sur celui-là, c'était pour combien de temps?
Bii nii nii, un an la.
Et là, tu as fait combien de temps? Tu as fait combien de temps?
Instant yi amaguma fi 6 mois.
Yow xam nga li nga war a def mooy lan? Man boo ma dégloo man.
Non, il faut attends, ma daaneel foofu, maman.
Man je te donne mon avis.
Maman.
Boo defee ñu def, mën nañ def benn quête pour nga jàppale la, nga wuti benn magasin, déposer say bagage foofu yëpp, nga génn tranquillement, moo gën.
Maman.
Non, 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 defal ndànk rek Fouta. Moo gën nga nekk fi naan da ngay jël avocat, da ngay dem tribunal, da ngay dem fii, da ngay def la.
Non, pas avocat.
Écoute, ça sert à quoi?
Il y a des choses, il faut que vous savez quelque chose, dama koy wax tout le temps, même dans mon entourage familial, dama leen di naan il faut forcer les gens à respecter la loi.
Merci beaucoup. Man defit bi la.
On peut pas se permettre de faire signer une personne un contrat de un bail de un an. Au bout de 6 mois, tu viens, tu lui demandes de plier bagage.
Ba pare li ma gën a métti mooy Fatoumata Dansokho.
Ça se fait. Xaaral rek, loolu mun na nekk. Fatimata, lu mu la laaj noonu, propriétaire bi, lu mu la naan laaj noonu mun na am, mais ci benn condition la, dafa war a may benn préavis.
Merci.
Il doit te donner un préavis. Du moment qu'il y a un contrat signé en tout et due forme, il doit te donner, tu as le droit à un préavis. Et ce préavis là, bu la ko bañee jox, mu bëgg laa ñëw forcer pour génnee la, yow tu peux dégager tes responsabilités, nga taxaw fële, nga bàyyi ko mu saccager ta marchandise sans t'opposer, sans nga opposer ak moom. Bu ko defee, ça va tourner contre sa personne. Beneen affaire lay ñëw indi, te xam naa ne doo leen fa egg. Léegi y a un an, Sénégalais la ni yow, y a un contrat qui vous lie. Soit qu'il n'a qu'à te donner ce préavis là le temps que tu trouves quelque chose. Loolu ba nga respecter délai de préavis boobu, nga arrêté wax bi, nga focus ci sa njaay mi, en même temps ci sa utum beneen place bi. Man, si y a un conseil que je peux te donner, y a que ça: essaye de renégocier avec la propriétaire. S'il est là, il est en train de nous écouter, il n'a qu'à raisonner autrement, positivement, moo xam ne que ne jigéenam nga, et puis on est des Sénégalais. Il n'a qu'à te donner un préavis de un mois même supplémentaire ci kaw peu de temps bii bi la desee, en attendant que tu trouves quelque chose, un pied à terre. Léegi nag, ci diggante boobu, li nga mën a roñ nga yóbbu ko sa kër pour mun koo stocker foofu, fee tu le mets à l'abri. C'est que li fa des, le peu qui reste là-bas la, nga jéem a xool nan ngay def, en même temps ngay xool, ah, du ñàkk nga am.
Waa léegi man je vous laisse parce que man dama am fu ma war a dem nii. J'ai rendez-vous à 20 heures, ah, pour faire le massage un peu. Donc maa ngi leen di bàyyi, nekk leen si jàmm.
Waa maman, doo ma yóbbaale?
Yàlla tere. Yow nga xam ne da ngay xeex te man du ma xeex. Yow da ngay xuloo, da ngay saaga te man du ma saaga, maa bañ.
Mama Jaate, man de xam nga li ngay def nii fa Fouta Tampi, man nga koy def. Yaa ngi
Yow dama laa faale, maa tey yow man
da ngay saaga, yow da nga, yow dooy saaga.
Man faale ma la.
Yow war ngaa mën a wax nit duy saaga. Yow ku la gën a vulgaire dafay am. Da ngaa vulgaire ba sama xale bi sax di ko wax. Yow vulgaire bu lakkatu nga, parce que da ngay saaga bu nit ñi di nelaw, ngay saaga bu nit balaa nit ñi di yeewu ngay saaga.
Yéen dee leen def li ngeen di def rek, yéen da ngeen di takk, man du ma takk.
Xam nga saaga. Xam nga saaga dafa am façon. Yow da ngay saaga. Maman, tu insultes. T'es une insulteuse.
Waaw, damay saaga ba Eh ouais.
Waaw, voilà. Man nag kaay ma wax la. Nee naa leen, man bañuma ku ma génnee, xoolal, bañuma ku ma génnee ba xoolal ba sama kër goro yi sax xam nañ ko. Bañuma TV5.
Da ngaa réew xam. Yow ñu ñaar dañoo xuloo woon sax, la moo tax ñu juboo sax moo jaax, dañoo xuloo woon.
Ah, dañoo xuloo.
Waaw.
Danga maa mere woon.
Yàgg na.
Barki yonent Yàlla Muhammad, yëguma ko, tinuma ko.
Kat xoolal.
Xam nga man nit ñi, xoolal, je suis tellement allergique à des personnes yoo xamante ne dañ may mere. Man boo ma meree rek, su ma ko yëgee nga doon sama nit, ay taas la may def. Yaa ngi gis sama yaram, tu me vois, non? Ah, gis nga ma, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ne ko ne yëguma ko. Yonent bi.
Waaw.
Eh, albarka mi kontaan na mbégte vraiment.
Sama grande sœur bi, yow boo ma meree du ma fragé jant, dama lay bàyyi ci politique bi. Boo demee ba nga mbëkk miir bi.
Ah, ndax man politique bi mënuma mbëkk miir bi.
Non, non, di nga mbëkk miir, maman.
Non, non, xam nga lu tax?
Kaay ma wax la.
Dama la ne.
Jaata la, jaata la, jaata, jaata bu.
Non, non, danga maa xoolal.
Bàyyi ba ngeen wàcc si live bi, ngeen waxtaane politique bi.
Ma ne Mama Jaata, jàppale ñu.
Bàyyi ba wàcc si live bi.
Demal massage, demal def massage. Ñun Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi daal la ñu bëgg a trouver
D'accord, Jaata Ndiaye bu jàppee du bàyyi. Bye bye.
Ni ko Néerlandais di waxee. Allez, bye bye.
Kenn du yow. Bye.
Fouta Ndiaye, Fatoumata.
Demal, yaa ngi ñuy fàtt, demal, yaa ngi ñuy fàtt.
Man mi maa ngi dem. Maa ngi dem, maa ngi dem, maa ngi dem xool sama gars yi. Mama.
Waaw, ok, ciao ciao. Bye bye. Eh Fatou, eh Fatou, ok, kontaan naa, maa ngi jégalu.
Love you too.
Ciao ciao.
Love you too, mama. Allez, bye bye. Doei.
Merci beaucoup, ciao.
Fatoumata, Thomas. Thomas, nga bind ma en inbox, you know. Comme ça.
Maman, oui.
Non, non, yow ba mama.
Waaw, d'accord, yor naa sa numéro.
Yor nga ko, ah?
Dinaa message.
Voilà, nga message ma, comme ça on parle. Laisse tomber, bu fi nekk encore di répéter, parce que sénégalais yaa ngi répéter di répéter te client yaa ngi lay xaar en même Ah, woppa haala ka, waɗa concentré e ko jeeyata ko jeeya ɗum.
Dëgg la.
Sa gayni, ndaara solution hakkunde ma e jooma boutique on, o accananma préavis un mois, ɗum ko droit ma. Andi neɗɗo ma waɗa imposé neɗɗo on waɗama o jonnama ɗum ɗo o droit ma o. Droit ma ko droit ma, wona droit Fatoumata, wona droit oya, ko droit ma.
Merci beaucoup, Léa.
Gasi o waɗanima bail, ndi bail ko 1 an de contrat. Yo waɗa ɗum respecté. So wawaɗo ɗum wadde goɗɗo respecté, yo tottama préavis. Ndi préavis ko droit ma le plus absolu. On tumati hay si ko préavis un mois, ndaara e nder bagage ji ɗi on ko ƴettata ko naɓa e nder galle ma, wallina toon ko heɗɗi kon. Ndaara, ndaara, a heɓay Fatoumata, wallahi a heɓay. Barke nelaɗo a heɓay, si Allah jaɓi.
Inchallah, inchallah. Toppatoo la.
Merci beaucoup, courage, sister.
Merci beaucoup.
I love you. Merci.
Jaaraama, merci.
Bye bye.
Thank you so much. Merci.